Kenn mësul yem ak ñoom ci wax. Yàlla dollil ko ci la mu ko dollil ba bu àddoo ñépp a koy xool moom yonent bi. Waaye moom it bu alquran wàccee dafay jaxle, kuy waxe nii kana. Ñu xam ni kon nag am na fu mu jóge. Waaw, loolu kenn mënul fexe indi argument bu tegu ci kawam, loolu mënul nekk. Parce que maa ngi koy waxtaan ak sama benn sët, médecin la, fekk affaire anticorps yeeg pour ni buur bi defee rek, fekk yaramu nit mu def ci ay anticorps, mais en même temps mu permettre yeneen i microbe ñu jaar feneen dugg ci biir, muy seetaan xare boobu. Seetal loolu. Mu ni ma c'est paradoxal. Ma ni ko justement il aime les paradoxes parce qu'il est Dieu le créateur, mais il est Dieu le roi aussi. Loolu moo tax moom ku ko nangulul paradoxe yooyu du jubóog yow, du jubóog yow. Ba tax na moom ku yomba jubóol la, waaw, te itam ku yomba def xarit la, mais ci kaw nga dal, ci kaw nga dal. Wa salli alayhi inna salawatika sakanun lahu. Ci kaw nga dal. Cheikh mbiram dafa yéeme, ndax dafa doon gan fa mu nekkoon, te itam âge am àggul fenn, waaye révolution yi mu def ci àdduna bi kenn mësu ko def ci àdduna. Ndax bi ñu nee silkul awliya, automatiquement dañu def délégation pour seeti ko, pour proposer ko mu nekk xaatim bi, mu bañ. Yonent bu moom kenn proposé wu ko, dañ ko ko forcé pour mu nekk xaatimul ambiya. Mais Cheikh dañ ko ko proposé ba xam dina nangu nekk xaatimul awliya wala du ko nangu, mu bañ. Mës nga gis ko am fitu ñu di la proposé xatmiya nga di ko bañ, mais pas-pasam àgg na ca ak xàmmeem, mu bañ ko, mu bañ ko. Ñu ni ko lu tax nga bañ ko? Mu ni risque yi, li ci nekk ci risque moo tax duma ko nangu. Ñu dem ceeg moom, dem ceeg moom ba nga xam ni cofeel rekk mën na lu nekk, mu su koy accepté. Bi mu ko accepté, mu joxe ñaari charte. Charte bu njëkk bi mu ni nañ ko sécuriser environnement. Ñu ni kooku mën na nekk parce que cosaan laa ngi ci alquran, laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun, kooku yomb na. Ñu ni ko bi ci des, mu ni ngeen fexe ba sanction bi ñuy tuddee maxq, Yàlla di ko teg wali wu mag, mu bañ ma ko teg. Boobu nag kenn mënu ko nangu parce que dafa grave. Maxq sanction la bu nga xam ni Yàlla wali wu mag la koy teg ak système bu bew, système bu nga xam ni léppam ci matérialisme la ko teg, ñii ñaar la ko dencal. Kooku ñoom mënuñu ci joxe garantie. Ba yonent bi benn yoon rekk li ci gis moo di mu nangu moom itam, parce que mujj na nangu yonent bi. Waaye nag Cheikh xam na ndax nangu yonent bi ci catu tuñ dafay wone ni am na charte. Moo tax mu laaj ko charte bi. Mu ni ko charte bi mooy nga compter ak ñi ñuy tudde alxassa.
Maanaam booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Alaaji Omar. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Haj Malik. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Cheikh Sukayrij. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Ali Tamasini. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Ali Harazim. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Ibrahim Riyahi. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Majaxate Kala. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Alxaaji Ibrahim Ñas wala papaam. Booy wut taalibe, waaw, koo xam ni taalibe yi nga am, kenn ku ci ne mën na not continent. Seetal loolu. Ñu ni ko loolu rekk moo la mën a sowe, maxq du tegu ci sa kaw, waaye amul benn waliyu bu nga xam ni mën na rëcc maxq. Mara day taal, yal na ci Yàlla musal. Ni muy tegoo ci système gaañ ko, noonu lay tegoo ci waliyu gaañ ko, parce que sanction yi ñuy teg waliyu ñett rekk la: maxq ak tard ak xidlaan. Te ñu ngi koy prononcé ca xayb. Maxq ak tard ak xidlaan. Maxq, wali yu mat sëkk lañ koy teg. Te dañ koy jële ci wujud delloo ko Adam. Mara day tali. C'est tellement humiliant ba moo tax Cheikh bañ ni du ko jël, ndax dañ lay jële ci wujud delloo la ci Adam. C'est le retour au néant, c'est fini. Kiñ ko teg, boo demee ci registre bi nit ñiy demee safara, doo ca gis turam. Boo demee ci registre bi nit ñiy demee àjjana, doo ca gis turam. Boo demee ci registre bi ci diggante bi, dootoo ci gis turam, ndax far nañ ko abadan. Te mën na am tegu ko boppam, waaye borom gémmiñ guree ko ko teg, parce que Yàlla paaka la, kenn du ko jëkk ci mberam. Boo mayee sa sëriñ ci sa làmmiñ lu mu ko mayul, du la sacrifier yow, sëriñ ba lay sacrifier. Waaw, noonu lay def. Moo tudd maxq, dañ ko ragal ñoom ba mu ëpp. Tard nag, wali yu xeex ak borom jamono lañ koy teg. Wali yu bu xeexee ak borom jamono, kenn dootu ko informé, te buñ ko informé wul dootul fekke seen prestation yi, te bu ko fekkeetul moo koy taxawaaloo yam. Loolu moo ci nekk. Xëdlaan nag moom moo ci gën a doy waar. Moom presque du sanction, mesure administrative rek la. Waa xay boo koy def mooy ni Yàllay def rek, fekk ko xel ma matul, mu may ko wilaaya. Seetal loolu li bukki di wax ni xamul séddale, ne Yàlla xamul séddale. Seetal fekk koo xam ne xel ma demewul noonu, mu may ko wilaaya. Xam nga kooku, bu ñu jëlul mesure yu ñu ko sàmme ba tere ko mu wax ci mbooloo, tere ko mu jëf ci mbooloo, àdduna dafay tukki. Seetal loolu, moom la ñu tudde xidlaan. Ñetti sanction yii ñoo fa am: maxq ak tard ak xidlaan. Waaw, yal nañ ci Yàlla musal. Maxq moom, ku ñu ko teg, c'est fini, c'est fini. Moo tax Cheikh doon ko daw, waaye nag bu ko bëggee rëcc nag, dafay compter ci alxassa, Ndax mag ñi dañu mën a jàpp seen bopp. Waaw, moo tax boo jëkkee ci mag ñi rek mën nga rëcc, waaye boo jëkkee ci mbooloo kese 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 rek ñu gaañ la, parce que dañ lay jox cër bu la Yàlla joxul, te Yàlla paaka la, kenn du ko jëkk ci mbaram mukk. Te lum la waxul, boo ko ko sosalee, fa la lay bàyyi sanctionné sa kilifa. Seetal loolu, seetal loolu, lu mat a bàyyi xel. Pard nag mooy wali yu waxee ak borom jamono. Kooku noonu rek la, moom it dafay jël mesure, demander pour ñu bañ ko informer te lu jóge xayb. Te ñoom seen bànneex yépp mooy seen contact ak xayb. Seetal loolu, seetal loolu. Contact gu shahada ak xayb dafa jar lu nekk. Kon nag bul nangu ku la ko tere mukk, bul nangu ku la ko tere mukk mukk. Mag ñi dañ ci sonn, yonent bi sonn ci, Yàlla sonn ci. Yàlla bañ na ko ba wax ni siddit gi yëngu ci seen xol maa ko gën a jege ci yéen. Kon nag nangu leen xayb. Ah, kon nangu leen xayb. Wante ñun ñu ngi defe ni nii rek kese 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 kese. Déedéet, seetal lu tuuti loo xam ni bu ma la ko waxee léegi nga reetaan, te importance am ëpp na. Dama am tante buy jàngale alquran ca Ndar. Waaw, man sama tante yow dañ daan jàngale alquran, ndax sunu kër ca Ndar sama tante Kantu moo fa indi tariqa xadiriya. Sama maam Astukan mi ñu jur, mi ñu tuddee Soxna Astukan, moo fi indi tariqa chadiliya. Sunu kër looloo fa ne. Moo tax sama tante Kantum daf daan tux, parce que tariqam terewu ko ko. Te comme goro la ci sëñ Babacar, bu dee ñëw Tiwaawan, sëñ Babacar dafay jënd lu pon pour gardel ko ko. Te dafay wax ni nañ ko jëndal pon mu xees. Waaw, ne ndax nee ñu moo dàq. Seetal, te Cheikh moom sama turandoo nanguwul pon, te mi ngi ko jële ci wadilli mi yaxmum ci la ko jële, ndax ba ñu daggee xob ca garab ga indi ko ci kaw suuf di seet bu mu bokkal ndey ak baay, bi ñu ñëwee ci pon la ñu gis ni moo xob ba ñu jëlee ci yax moom benn la. Cheikh tere ko, waaye bu yëgoon du ko tere, ndax lañu ko ca yekk, lañu ko ca yekk, tere lëf jaru ko. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Su ko defee xëdlaan moo ci gën a doy waar te moo ci gën a reelu. Wante sama tànt xale yi dañ ko ni waa daf ne xale yi bu ngeen dee génnee ci ngelaw na ngeen tàggoo dem fële ci kaw tëxët rek. Waaw, xale yi ni ko tànt mënuñu ko, bu nu dee tuur ndox daanu tàggoo, bu nu dee dem ci booru dex gi daanu tàggoo, mais ngelaw bi nag moo di dikkal boppam noonu. Mu ne ah kon nag ma bàyyi noonu. Ñu ni ko waaw kay moo gën. Te xamul ni posé na foofu problème bu nga xam ni diggante xayba ak shahada kenn mënu la ko nettali, parce que waa xayba dañu naw ñi ci kaw suuf ba jàppe leen ay collègue. Dañu naw ñi ci kaw suuf ba jàppe leen ay collègue. Looloo tax lu ñuy def ci teraanga ñu fekk si ko, waaye dafa am lu leen di gêner, mooy xet gu bon, mënuñu ko supporter, daf leen di jox allergie. Seetal loolu. Moo tax pollution lu mat a wattu la. Waaw, parce que ñoom du ñu jóg ci ñun, daay man ñu ngi fi, Ñu jóg ci ñun mukk. Moo tax pollution lu mat a wattu la, lu mat a wattu la. Moo tax nga gis asxaabul waxt di laajte ki sëlmal rekk julli saf doxat, ndax sañ na doxat wala sañul doxat. Ñu ni loolu ba lañ ko àtte, dañuy seet ka ca xay ba te def ko muy xaritam, bu fekkee see julli gi, bu sëlmalee ñaata seconde la fay def. Fokk ñu seet bu sëlmalee ñaata seconde la fay def, ba xam dinañ ko may mu génne ngelaw wala duñ ko may mu génne ngelaw. Seetal loolu, seetal loolu, parce que ñoom ngelaw bi daf leen di gaañ, tilimu néeg bi daf leen di gaañ, ñàkk setu darab bi daf leen di gaañ, parce que fa ñu jógee tax. Moo tax pollution dañuy koy rëbb, ñoom dañuy rëbb fu mu am. Baaxul, baaxul, waaye terewul di nga ci gis ku ñu chargé ca xayb muy surveiller galaxie, dara jaam àgg na ci galaxie bu nga xam ni nangami millions yi àdduna nga ci, mu di ko surveiller, waaye dafay demander autorisation pour ñu may ko mu tànn collègue am ci kaw suuf, ñu autoriser ko mu dem ci benn village, fekk ca ku ñu wax Mor Diop, mu ni ko: "Yaay sama collègue." Lu Mor Diop di def mu fekk si ko, te Mor Diop du ko yëg. Mais pollution daf koy dàq. Seetal loolu. Te itam Cheikh wax na ni xuru nayn yi tànn nañu jëkkër ba noppi. Seetal loolu, xuru nayn yi tànn nañu jëkkër ba noppi. Kenn ku ne xam nga ka nga jël jëkkër. Ñu ni nag bu fekkee ka ñu jël jëkkër am na jabar, ñu ni du ci dara, jabar ja duñu ko jàppe wujju, njëkke lañ koy jàppe, parce que foofa noonante amul, wujjante amul, teranga rek a fa am. Bu ko defee buñ la jëlee jëkkër te am nga jabar, ñu jàppe ko njëkkee. Te ñu ngay waajal ñépp nag, ci confection rek lañu dëkk, di ko def ci ñaari tissu yu nga xam ne ñoo ëpp valeur ci tissu yu ci àdduna yépp, mooy sundus ak istabraq. Yàlla tudd na leen ci Alquran. Ñu ngay ñaw rek di tegal seen jëkkër yi. Waaw, lenn rek lan dul ñaw parce que nee ñu civilisé wul, mooy tubéy. Nanguwuñu seen jëkkër takk tubéy, làmbaay rek. Lu muy doyee ci tubéy? Loolu kay doyee su tubéy dara, làmbaay rek kese kese. Ndax tubéy yëfi ajam la, waaye làmbaay nag, koo xam ne waxtu ne yaa ngi soxla sa jabar kay, ci làmbaay rek ngay mën a dëkk. Ba moo tax def naa ko ci xasida bi ma def ci sama turandoo. Waaw, wal xuuru min bayni nawafid. Ah waay, boobu loolu moo ci nekk. Mais suñu contact ak xay ba daf dul dog, te ñun xamuñu ko. Yow yaa ngi xarit yoo xam ni looy def ci yiw ñu wàcc, waaye yow sa yoon ci ñooñu. Li nga gën a bëgg daal mooy sa copain ya ca Ndar. Jeex na. Bu weekend ñëwee nga dem lekki ceebi jën, wala sa copain ya ca Kaolack. Bu weekend ñëwee nga dem lekk yaasa, wala sa copain ya ca Louga. Bu weekend ñëwee nga dem lekk sa méchoui. Waaye ñii nga xam ni kenn ku ci nekk mi ngi surveiller galaxie te def la nga nekk seen collègue, yëguloo sax ñu existé nañu wala existé wuñ. Kooku baaxul. Wàllu pollution bi nag, li tax ñu foog ni mën nañ ko saafara mooy ba tey moom itam dossier la bu ñu versé wul ci xudusiyaat yi. Moo tax ñu foog ni mag ñi Mag ñi mën nañ ko plaider. Xam nga lu tax ñu mën ko plaider? Mooy fii ci kaw suuf, fii ci kaw suuf, ñi fi amee santé, bu ñu dee yebal seen nit barab te bañ dara toppi ko fa, dañ koy jox masque, wutal ko ay gants. Te ñoom, ils sont 10 fois plus organisés que nous, 10 fois plus savants que nous. Est-ce que defe nga ni ñoom trouvé wuñu solution ci wutal ñi fi ñëw ay masque ak def yëf? Man, je crois que trouvé nañ ci solution. Wante li ci des mooy am conscience su seen existence fii ak wël ak wéttal gi ñuy wéttali. Farata la, farata la. Wéttali gi ñuy wéttali fii farata la, waaye buñ ko réeree rek àdduna tukki. Waaw, su ko defee nag, ñoom ñu ngay waajal góor ñi, di waajal jigéen ñi, ndax jigéen ñey seen njëkke, nga leen di ñawal lu ne. Góor ñi it ñu nga leen di ñawal lu ne, di xaar rek ba Yàlla indi leen. Waaw. Wante pollution daal ñoom, gis nga Cheikh, loolu ñuy xuloog moom ni dafa bu jàppee nit dafay fexe ba mu rëy. Nit ke dafay rëylu, te demewul noonu mukk. Xam nga la mu ca daj, kenn mënu la ko nettali. Moo di Cheikh dafa xëy rekk tere waa këram bale mbedd. Ñu ni dafa rëy. Luñ ko ca yekkul dañu ko fàtte. Wante dañu ko déggul, dégguñu ko, dégguñu ko, dégguñu ko. Cheikh dafa wax ni fu budget am, bu fa bénévolat am, parce que ñaqu doomu aadama dafa foor, te kooku sañ na ko, sañ na ko. Fu budget am, bénévolat waratu fa. Moom la wax, te kooku sañ na ko. Te bu dul loolu sax, Maodo bokk na ci principe am yi atakaburu ma al mutakabbirina ibada. Seetal loolu, atakaburu ma al mutakabbirina ibada. Waaye Cheikh dafa wax ni fu budget am, bénévolat waru fa am. Xamuloo ni ñaqu doomu aadama dafa fort. Fu budget am rek, lu mu fa def war nañ ko fay. Fu budget am, lu ñu fa def rek war nañu fay ka ko fa def. Lu ko may dañ koy faye. Waaw, moo tax di woote ni da nga gëm Yàlla moo tax ngay set setal ak yu kenn xamul, te kenn du la jox dara, te fekk budget baa ngi fi, kooku ñàkk fayda la. Waaw, waaw, loolu la Cheikh wax, te moo am dëgg. Ba muy wax itam ni xobu ya yax moom bu ko njabootam jëfandikoo, lu ne yàq nañ ko ko. Waaye gisal tey forum bu ñu naan wattul pon. Seetal ba mu ko waxee na mu yàgge. Te bërki démb rek gis nga daje scientifique yi lañ ca wax. Ñu wax ni ndax ñoom dañu naan Yàlla rey na nangam, oto rey na nangam, pon rey na nangam, alcool rey na nangam. Ñoom loolu la ñuy wax. Te dëgg la, Yàlla ku dee moo la rey. Waaye lii itam ñu wax ko farata la, ba ñu xam ñoom luy seen paaru responsabilité ci mbir yi. Ñoom ñoo ko waxal seen bopp ni pon rey na nangam, Yàlla rey nangam. Kon nag li pon rey ren moo ëpp li Yàlla rey. Ñu ni pon Ñu ni oto rey na nangam, Yàlla rey na nangam. Ñu ni kon li oto rey moo ëpp li Yàlla rey ren. Wax nañu dëgg, xamuloo ni loolu bàyyi ci xel dafa baax. Waaye yépp nag Yàllaay rey. Waaw, moom dee ci loxoom la nekk. Waaye rek pour wax la ni ca njëlbéen ga luñ leen wax ñu weddi ko, mujj gi nangu nañu ko. Waaw, ndax li oto di rey kenn xamatul na mu toll, li alcool di rey kenn xamatul na mu toll, li tabac di rey kenn xamatul na mu toll. Te loolu la moo tax bu rupture amee rek diggante système tubaab yi ak bu asamaan, àdduna tukki, parce que dootuñu am kenn ku leen protéger, dootuñu ko am. Loolu mooy li nga xam ni moo ci ne. Tabarkalla, tabarkalla. Mu mel ni kon nag Cheikh mën naa wax ni révolution pire la def, ndax bi mu ñëwee Faas te booba jënd jaam dafa xew, te boo jëndee jaam ni ko noo tudd, mu wax la tur bi ko baayam tudde, dangay dindi tur wa ni ko Mubaarak nga tudd léegi. Seetal loolu ni mu ñaawe. Ku jënd jaam rekk ni ko nu la sa baay tudde, mu ni nàngam, ñu dindi tur wa ni ko Mubaarak nga tudde léegi, c'est-à-dire Mubaarak. Mu metti Cheikh ba mu ëpp. Bi Yàlla commencé di dawal leeram, ñépp wuti ko pour jël wérd. Ku mu may wérd rekk ni la nu sa papa mu la tudde, nga ni nàngam, mu ni la léegi Mubaarak nga tudd. Seetal boobu affaire. Mujj na boo demee kër, boo nee Mubaarak, 100 wuyu, kenn xamatul looy def, ba ku ne turu jàmbur ba nga delloosi ko. Seetal, seetal boobu liggéey. Mubaarakun, mubaarakun in tasxabhu wabnu mubaaraki. Wallaay, ma nga ca Tijaan. Waaw. Ah, comme ñoom nee ñu texet ak am xaalis a tax doomu jàmbur bu ñu jënd rek ni ko Mubaarak nga tudd léegi. Cheikh it fexe ku mu may wér di ni ko Mubaarak nga tudd. Mujj dëkk bi yëpp tudd Mubaarak, kenn ku ne dellu ci sa turu baay. Ah, seetal loolu. Boobu révolution kenn mësu ko gis mukk. Mubaarakun in tasxabhu wabnu mubaaraki. Wallaay ndeysaan, moom mbiram dafa doy waar. Mësuma gis mukk mel ni moom. Xam nga ni Maodo fi mu toll, ku muy daanu ci yow xaal am nga cër. Waaw, te li mu waxal Cheikh, qutubi ala al aqtaabi la wax. Waaw, qutubi ala al aqtaabi gayra mukadabin id hakada amba nabiyu fa saddiqi. Waaw, te bi mu koy wax aqtaab yépp a ngi koy déglu, te bu nekkul woon dëgg ñu fàdd ko, bañ a fàdd. Loolu mooy li ci ne. Moo tax silkul ambiya ak silkul awliya moo fi nekk. Silkul ambiya, xatmiya bi yonent bi jël na ko. Silkul awliya, xatmiya bi Cheikh jël na ko. Yonent bi, bi mu jëlee xatmul ci silkul ambiya xatmiya bi ba léegi, benn yonent taxawul ci kanamam ni ko maa ko jël. Moo lay wan ni cëram la. Silkul awliya kenn taxawagul ci kanamu Cheikh ni ko maa ko jël. Ne am na fi ñoo am daraja ñoo xam ni bu loolu amul woon ba tey taxaw nañ ci kanamam wax ko ko. Waaw, parce que Maodo du mbi fan dëgg-dëgg. Kon nag bu dee dem ba di daanu xaal ci Cheikh noonu, di wax qutbi ala al aqtaabi gayra mukadabin id hakada amba nabiyu fa saddiqi,